Bu ci nekk ëpp na 20 pages, te dañu définir infraction yi ba pare boole ci peine yi, muy peine yu grave grave. Amul enquête. Buñ la jàppee, directement ca procureur la. Pour ñëw ñu naan na police enquête wala na brigade de recherche, non, non, procureur mooy autosaisir. Gis ngeen tam rôle bi nga xam ne moom la ñu jox juge d'instruction. Kon dañu war a jóg, dañuy jóg. Te loolu, encore une fois, ma dellu si ci promptitude député yi. Cheikh Abdou, maa ngi lay gërëm. Ana nga sax? Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, parce que gis nga, lu ñëpp bokk, bu kenn ni rek damay bàyyi ñu defal ma. Kenn ku nekk da nga war a jàpp ni sa responsabilité la. Te nag ñun kat, suñu lii ñuy def nag gisaane la, ndax ku ci waru la bokk rek doo ci bokk, mais ku ci war a bokk nag, jël ci lii sa responsabilité. Serigne Cheikh mii moo war a intervenir en dernier lieu, mais dafa obligé intervenir, joxe place am pour teel a intervenir, pour mën a ñëw teew fii. C'est-à-dire que kenn ku ci nekk mën nañ wax sacrifice bi nga def pour mën a ñëw teew. Loolu nag su amee, ñun askan wi moo ñu ñor, askan wi la ñu bëggoon a ñëw wax leen ni leen lii mooy nar a xew assemblée demain matin, lii mooy ñëw xew assemblée. Ñun ñi ngeen fa yónni dinañ def lu ñu mën, mais ñun doyul, parce que mbir mi ci yéen la jëm si. Parce que dégg naa député yi sax boole nañ leen ci ñi nga xam ne duñ jékki-jékki rek kii leen. Mais nit ñi nag, le citoyen dafa war a am vie privée, citoyen bi dafa am droit de se regrouper, citoyen yi dañu am droit. Mais léegi daayira yi sax bu leen xam, daayira yi sax bu leen xam, c'est-à-dire regroupement yépp léegi mën na indi problème. Loolu nag su amee, ñun ñu ngi leen di wax ne bu subaa dinañ dem, ñu ngi leen di wax ne bu subaa dinañ leen fa taxawal, waaye seen tur lañ fay taxawee. Il faut que opinion bi ñoom ñëpp fileeg suba ngeen def ba ñu yëg ni Assemblée nationale ñu ngi jàdd yoon, jàdd yoon bu metti, te ci volonté benn nit rek, parce que wax dëgg Yàlla, nekkuñ ci royaume, ci république lañ nekk.